Aca jërë ngeen jëf yéen sunu mbokku internet bu 221 people, ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfalaat bu baax, di delloowaat ku nekk sa wàccuwaay, amaat li di kontaante ak mbégte bu baax a baax ni ma koy def ak kilifa yëpp. Te ma fas yéene dalaat beneen kàngam di kilifa nga xam ne nag kenn du ko présenté te fii ci biir site bi, ndax def na fi preuve li raw ci biir réew mi ak bitim réew, ñu ngi koy topp bu baax di koy safoo. Kooku mooy Cheikh Abdoulaye Thiam, moom la ñuy dàkkantale borom kurus gi. Nee naa leen kurus moom la ko ca Yàlla may kawe na njort bu baax a baax, doon lu taw féexee. Tey nag fas yéene nañoo waxtaan ci ponk yu am solo, ndax gëj nañ koo gis, dinañ ci yaatal, war nañoo wax lan moo xew ba mu rar ci lii di écran bi, ñu gëj koo gis, ñaan bi muy def ak paj bi ba nit ñi am ci moom yaakaar bu baax a baax. Dinaa delsi yaatal ci ngir jëriñu yéen ñi nga xam ne yéen a ngi taatan saa su nekk. Cheikh Abdoulaye Thiam, ma bàyyi la nga nuyoo mbokk askan wi.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Qaala rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki 221, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu képp ku leen di seetaan ci réew mi ak ci bitim réew, murit, tiijaan, xaadir, laayeen, ba ñi nga xam ne ñu ngi ci jàngu bi, ba ñi nga xam ne bokk ñoo ak ñoom diine, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Tarkal la, jërëjëf Cheikh Abdoulaye Thiam, ñu ngi lay fay bu baax, di lay kontaane, di lay delloowaat yooyu set yooyu to ànd ak dal. Kontaan nañu bu baax dalalaat la. Waaye nag balaa maa dugg ci samay biir question laaj la, dañ laa gëj a gis Cheikh bi, te xamuñu ci lan nga nekkoon, écran it gëj nañ laa gis.
Dëgg la, alhamdulilahi rabbil alamin. Damay faral di wax ne jot bu bëri baaxul. Kenn bëggul am jot bu bëri ci jamono ju nekk. Waxtu wi nga dajale liggéeyu jàmbur yu bëri, ñin ñi yaakaar la, jox la seeni alal, waxtu wu ne ñu ngi lay gis ci écran yi, bés bu ne yaa ngi feeñ. Kooku noonu day firndeel na yow nekkuloo ci liggéey. Waaye nag képp ku ñu jox ñu sumb say mbir, nekk ci di la liggéeyal, ala fokk ñu liggéey ba liggéeyu jaam Yàlla yi jeex, ñépp seeni aajo faju. Bu jaam Yàlla yépp nag ne jërëjëf, suñuy aajo faju nañ, ñun nag libre nañ, parce que ñun it ñoo jël benn engagement boo xam ne ngir ñaanal leen Yàlla. Kon nag tant que ñi ma engagé seen mbir jeexul, du ma nangoo soobu ci beneen mbir. Loolu moo tax ngeen gëj ma gis. Waaye tamit jàngale mi it ñu ngi ci di sonn, ndax fekk nañ suñu ay waajur di jàngale. Kon nag jàngale boobu ñuy jottali day taxit jot bi day manqué léeg-léeg, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne baliqu anni walaw ayatan, même bu dee benn aaya sax na ngeen ko jotal. Kon nag ci jotal boobu lañ nekk, moo tax léeg-léeg ngeen di am jafe-jafe ngir jot ñu, ngeen di am jafe-jafe ngir am interview ak ñun, nekk ci yitte jaami Yàlla yi. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ki ëpp ci nit ñi mooy ki ëpp njëriñ ci jaami Yàlla yi, ki ci gën moo ëpp, mooy ki ëpp njëriñ ci ñoom.
Tarkalla Cheikh bi, kontaan nañ dalalaat la comme ni ma ko waxee saa su nekk. Acca mu ngi noonu di leen di indi lii di njëriñ, ma fas yéene di laaj ngeen di taatan di jëriñu bu baax a baax a baax, alhamdulilah. Acca fa may njëkke tey bokk na ci sa mënin mu di lii di seet, ñenn ñi di koy wax niirlu, ñenn ñi sax ñu ngi koy woowe listixaar. Ma dellusiwaat ci ndax yaa ngi ciy def lu doy waar.
Waaw, seet moom wolof moo ne seet wala niirlu wala gisaane, arab moo ne listixaar. Te nag ci wàllu seet nag daf ci bëri seet yoo xam ne nii dafa araam, ndax moo feeñaloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu ci mel ni ramlu di pettaaw, dafa feeñal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax daganaluñ ko, moo tax ñu sib ko, ndax yonent bi bi mu gàddaayee bokk na ci li ko feeñal ba wane màndarga yoon yi nga xam ne jaar na fa ba fam àgg ba ca xunt ba, ba ni yéefar yi ñëwee taxaw gis ne fii la yonent bi dugg. Waaye karaama gi Yàlla di def mooy lan? Dafa def jargoñ moom moo lëng bërëb bi ba mu daj. Ñaareel ba picc ñëw tàgg ci kaw mbir mi, ñu ne ah fii de dëgg-dëgg xanaa munta jaar fii nga xam ne jargoñ moo fi nekk, waaye tamit picc ñëwaat na nen fi. Kon nag seet pettaaw moom moo def loolu. Seet nag bi nga xam ne mooy bi ñu daganal, mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko digle, daf ne maqaaba man istiqaara. Yonent bi ñëwaat ne salawaatul istiqaara xaqun yujadu kullu shay. Dëgg la, waaye dana feeñal bépp mbir. Baax na ci jaam bi nag lépp looy duglu nga seetlu ko. Bu fekkee da nga bëgg a jënd oto, seetlu loolu noonu. Bu fekkee da nga bëgg a jënd kër, na nga ko seetlu. Ba ci soxna si nga bëgg a takk, na nekk loo xam ne da nga koy seetlu. Tëb dugg, tëb génn. Jaam Yàlla yi nag nañuy seetlu. Gis nga gën di mindeef yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sayyidatuna Xadijatu, Bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem na ci xaalu Hira di fa jaamu boromam bi, ba Jibril bës ko fa ba ne ko waxal iqra. Bi mu jaaxlee, man jàngu ma donn ma jàng, naka laay waxee nu may jàngee? Mu daal di dem Sayyidatuna Xadijatu, mu dem ci benn seetkat bu mag bi ñuy wax Waraxata ibn Nawfal. Waraxatu moom moo ko seetal ne ko gis nga kii de du dof du jommi, yonent bi Yàlla di mujjee indi moom lay nekk, maa ngi fuglu loolu de, bu ma fi fekkoon danaa bokk ci ñi koy dimbale, ndax bés dina ñëw danañ ko génnee Màkkatal Mukarram. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam man danañ ma génnee Màkk, mu ne ko li ñu noddu ci sa nopp bi noddu nañ ko ci yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam, képp kuñ ko musa nodd ci noppam jamono ñëw na yëngatu na, àdduna bi yëpp xeex nañ la. Noonu na bi yonent bi di génn Màkkatal Mukarram lan la wax? Yow Yàlla yaa ngi may génnee ci dëkk bi ma gën a bëgg, yaan nag ma dugal ci dëkk bi nga gën a bëgg, mooy Madinatul Munawwara. Ku xool ci bët dina gis ne Madinatul Munawwara moo gën a naat Màkkatal Mukarram. Waaye nag Màkkatal Mukarram ñaanu yonent Yàlla Ibrahima lañ am, ndax yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam dafa noon waa hasin finaasi bil hajji yattoo ko rijaalan wa ala kulli daamirin yattina min kulli fajjin xaamiqin. Moo tax seet lu fi yàgg la. Kon nag sëgam yonent bi lañ seetal ba ne ko kii mooy yonent bi mujj, Sayyidatuna Xadijatu géntaat lu ci mel ni weer wi di séq ak moom, dugg ci lu mel ni ci diggante ay tànkam, moo waxaat Waraqatu Ibnu Nawfal, mu ne ko yonent bi muy biy mujj a ñëw, kooku mooy nekk sa borom kër. Kon nag seet dafay yàgg. Seet wax naa moo sauvé woon Abdullahi bàyyi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dañuy wontale di wontale, heure bu ñu wontalee bokk ci doomu aadama yoo xam ne baayam dafa ñaanoon ne su ma amee 10 doom yu góor Yàlla dinaa ci jël benn jaamoo la ko. Bi mujj nag mooy Abdullahi, desul lu dul ñu rey ko, te moom moo boot leeru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax tey biñ demee ba ci wàllu seet ñu wontale bant bi dal Abdullahi, ñu def ba nga xam ne ci jamonoy arab boo reyee nit li ngay jotee diya mooy da ngay joxe 100 gëlëm. 100 gëlëm yooyu noonu moom lañ jotee Abdullahi, te ay seetkat ñoom ñoo ko génnee. Kon nag seet dafay yàgg, loolu laa am pour wax ko ci wàllu seet. Kon nag lu am la, listixaar lu wër la, dañuy seet ci wàllu ramlu. Ramlu it mu nekk loo xam ne nii dafay tolloog 3 fanu xalwa wala lu ko ëpp, lépp luñ la ci wax du dëñ. Seet daal Yàlla may nañu ci loo xam ne képp kuñ wax ci mbiru seet, demal nga fay say bor, gaaw gis yéex gis.
Jërëjëf Cheikh Abdoulaye Thiam borom kurus gi, ci ponk boobu nga xam ne ci lañ desoon mu ciy leeral bu baax a baax. Gis ngeen lam ca wax yépp, képp ku ci nam seet bu wër rek wala lii di listixaar, lépp lu dëx a ñëw foofu rek ñëwal nga contacter ko. Numéro yaa ngi noonu di daw ci suufu barre d'écran bi. Waaye damay ñëw ci beneen ponk mu di boo xam ne bu am solo la, mu di protection, ñu koy woowe kaaraange. Donte moom mii nag am na loo xam ne xam naa ko ci koo xam ne ku siiw la, téel na ko lii di mbirum kaaraange, day jëflanteeg moom, mais du fii laa koy waxee. Ma ñëw ci kaaraange bi nga xam ne bu doy waar bi ngay liggéey.
Nañ ut kaaraange, nañ soxla kaaraange. Doomu aadama mu ngi dund fekk deena bu yàgg. Lan moom moo ko rey? Ñàkk kaaraange moom moo ko sànk. Mu ngi dund fekk deena. Sëgam ki gën ci mbindeef yi sallallahu alayhi wa sallam moom lañ songu ci wàllu njabar. Benn yahood bu soxor ci jamonoom ñu koy wax Labida ibn Axsal, liggéey yonent bi jaaree ko ci benn mindaanam boo xam ne moo doon peñe karaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga yonent bi ni mu baaxee ak ni mu dalee xel, nga gis mu jël ab yéefar, jël ab yahood mu koy dimbale nekk mindaanam di ko peñe. Ñu ne ko nag peñe boobu da ngay fexe nga am ci dammit yi, am ci karaw gi, am ci lépp. Bi ko Labida ibn Axsal jëlee, daal jël lu mel ni sondel desene jëmm yonent bi yépp, jël 11 puso, cër bu ne mu jam fa dara, def fas sànni ko ci ndox ci teen. Bi mu ko sànnee ci teen bi, ñu toog, yonentu sallallahu alayhi wasallam dem na ba commencé di naax di fàtte, dem na ba yaramam diis gann, dala doon wax léegi suba mu ñëwaat wax la leneen ci ab yonent Yàlla. Bi mu demee nag ba Mikaayilu ak Jibril, Jibril lan moo dal sa mbokk mi? Ñu ne ah ñun kii de dañ ko liggéey. Kan moo ko liggéey? Labida ibn Axsan moo ko liggéey. Ñu ne waaye nag liggéey ba mu ngi ci teen sàngam. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam yónni Abbas ak Seydina Ali, ñu dem ba ci teen bi, luñ gaaw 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 fekk nañ njabar gi soppi na teen bi ba ndox mi mu ngi commencé di xonq cur, soppi couleur. Biñ duggee ci teen bi ba génnee njabar gi indi ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ci la ñaari saar yi wàcc, mawsitaan yi wàcc, muy Falax Ak Naas. Bii ñëw nekk juróomi aaya, bii ñëw nekk juróom benn aaya, ñu boole ko muy 11 aaya. Am na nag ñoo xam ne nii dañuy wax ne Falax ak Naas benn aaya la, waaye nag su fekkee benn saar la, suñ ko boolee muy benn saar, alxuraan mën na manqué. Loolu moo tax mu nekk 114 saar, 11 aaya. Aaya buñ jàng dindi benn puso, am fu yonent doon yëg binni, yëg ne foofu dañ na ba fukki pas-pas yi ak benn dañ. Kii moo ñu gën a foor, moo ñu gën a baax, moo ñu gën a yiw. Liggéey nañ ko moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Tax na su xëyaan yataxawasu min aynil jaani wa aynil ins. Maa ngi muslu ci pexem doomu adama ak pexem rab. Kon nag doomu aadama li mën a yàq dundam bëri na. Kaaraange nag bunt yi bëri na. Am na ci loo xam ne nii ñu ngi koy liggéey, waaye nag ñu ngi koy liggéey ci xeeru teen bu të. Suñ la ko liggéeyalee, jox la ko nga sangoo ko juróom-ñaari fan, lépp lu la nit musa def ci liggéey, liggéey boobu noonu dafay delluwaat ci kawam. Cheikh, est-ce que xam nga ne liggéey doomu aadama wóorut? Nit mën ngaa bëre ba foog ne gañe nga làmb ji, mu deggar ci la nga daal di daanu. Loolu dafa am ci mbiru liggéey. Loolu la ñuy wax rujoon ya. Da nga koy jëfandikoo delloowaat nit ki liggéey bi. Am na loo xam ne buñ ko defee ci sa wàllu yaram, garanti nañ la, belende nañ la, lépp lu la nit sànni dafay delluwaat ci kawam. Man damay faral di wax ne man jàmbu xeebu bi, képp ku ma ngemb, bu soobee borom bi tabaaraka wa taala, bépp loxo bu la jublu, man ma jël loxo boobu damm ko ci digg bi. Waaye dama lay wax ne loxo boobu danaa ko damm ñetti damm wala lu ko ëpp ba kenn dootu ko mën a jàng.
Tarkalla mu ngoog acca, dégg ngeen fa mu dooneele. Comme ni ma leen ko waxee rek, am na ñu bëri ngemb na leen, xam nañ ko, siiw nañ, mais duñu tudd seen tur. Coow lay bëri rek, waaye ñooñu dara du xew. Acca, damay ñëw ci beneen ponk, mu di lii di mbirum Papa Boy Djiné, nga xam ne fi mu ne nii sonn na, ay mbokkam sonn nañ. Lan nga bëgg a wax ci Papa Boy Djiné?
La may digle ci loolu, doomu aadama lépp lu mu def rëcc ko. Dañuy doomu aadama dafay jéggalu. Yàlla bi mu bindee mbindeef yi daf ne na ngeen ma tooñ di ma jéggalu. Su fekkee da ngeen nekk jaam yoo xam ne da ngeen may tooñ te doo leen ma jéggalu. Yoo xam ne dañ may tooñ di ma jéggalu te di ma ñaaneel. Doomu aadama matut, bañ nañ ko ba tuddee ko al insaan. Nit lañ koo xam ne ni matuñ, dañuy fàtte, dañuy juum, dañuy def lépp. Waaye ci kaw njuumteem maa ngi ñaan grâce, di ko ñaan njiitu réew mi président Macky Sall, di ko ñaan képp kuy autorité, moo xam ministre de la justice, moo xam intérieur, ku mu mën a doon, nañ ko jéggal. Ñu indiwaat ko ci société bi. Doomu sénégalais la, ñu indiwaat ko, jéggal ko. Te xam naa ne buñ ko jéggalee, bari na criminel yu nëbbatu ci réew mi, dana leen génnee. Dana toog ak ñoom, wax leen ñoom ñëpp ñu rëccu. Nañ ko génnee, parce que man gis naa alir boo xam ne ci ay mbiram, suñ ko génneewut mun na dem ba def ni xaritam bi def, mun na xaru.
Waxoo jàmm de.
Ndax man bi may njëkk a gis xaru ci mbiram, dama ko gis ëllëg sa rek ñu ne xaritam xaru na. Gis jaxratan, wallahi alazim, Boy Djiné, ñu ne ma Boy Djiné xaru na. Ndax te ñun suñ dañu am basiira, wallahi Yàlla moo ñu may, dañuy gis Yàlla nag mayam yi ci jaam yi du jeex, du jeex daay man faalu li ma yurid. Yàlla ki mu day maye lu ko neex ci jaamam bi. Kon nag nañ jàpp ne ci may yooyu lañ ñu may, ñu wan ñu jaxratan ñuy gis. Nañ ko dimbale, nañ ko àtte, mu xam lu muy tëdd, nañ dimbalante ak moom. Li ma gis daal, buñ ko dindiwul di nga dégg ne xaru na, te di nga dégg ne yeneen nit xaru nañ ci biir kaso. Kon nag mbir maa ngi noonu, nañ ko dimbale.
De musiba la moom.
Maa ngi koy ñaan njiitu réew mi, di ko ñaan ñëpp, nañ ko dimbale, gracier ko. Ndax di nga gis doomu aadama yoo xam ne jël nañ suñuy milliards, jéggal nañ leen, raxas nañ leen, sang nañ leen bañ set. Nga gis ku lekk ganaar wala koo xam ne dafa sàcc benn mbir mu tuuti, ñu fàtte dossier am ci kaso bi, tëj ko 10 at, tëj ko 5 at.
Waaw, te dafa bëri.
Nañ bàyyi loolu, doxalaat yërmande, indi ñin ñi ci société bi. Ndax man gëm naa ne kaso yi dañ fa waroon nekk def fa entreprise yoo xam ne jaam bi sax bu génnee dafay nekk menuisier wala mu génn nekk beneen métier. Ñu dimbale leen te Yàlla tax, bàyyi leen xel, parce que njuumte, erreur moom moo leen fa yóbbu.
Tarkalla, jërëjëf Cheikh Abdoulaye Thiam borom kurus gi. Acca, ubbeeku, lan nga ciy jàppale jaam yi, ndax ñu ngi la ciy xaar saa su nekk sooy def sa vidéo.
Alhamdulillah.
Waaw, tey loo leen ci indi?
Jaam Yàlla day tijjeeku. Dañu nekk ci jamono koom-koom, dañu nekk ci jamono matériel, dañu nekk ci jamono bu compliqué. Jaam Yàlla bi ubbeeku rek moom moo ko war. Doomu aadama boo gis, da ngay gis Cheikh Moussa Ka, waykatu Cheikh Ahmad Bamba bi, lu mu daan wax ne ñàkk baaxul ci waaju baax, day tas këram, Am xelam di jaax. Kon nag sëñ Moussa Ka wayam boobu dëgg la. Chaque jour nga gis ku la woo, biñ ma dàqee sama jabar bàyyi na ma, bi ma ñàkkee samay mbokk bàyyi nañ ma. Ñaata nit ñoo fi amoon xarit, seen kër yi di fees, tey ñàkk nañ, bàyyi nañ leen. Ñaata nit ñoo nekkoon bitim réew di dimbalanteeg nit ñi, dimbale nit ba ci kanam mu war la, tasaare sa alal, yàq sa alal, nga sonn. Ñàkk baaxul. Seydina Ali lu mu waxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daf ne ko yaa rasulillahi, ñàkk de bu doon jëmm, man danaa jël sama jaase xeex ak moom ba lor ko. Kon nag am-am dafa defar lu bari ci lislaam gi ñu nekk nii. Seydina Ousmane, gis ngeen tabax yu rëy yim semb ci lislaam, teraanga yim defal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kooku noonu dafa bokkoon ci richard yi nga xam ne dañ daan dimbale yonent bi ci dundam. Gis ngeen loolu noonu Anas, gis ngeen ñu bëree bëri ci jamono yonent, Yàlla defal leen ñu ngi ay riche. Kon nag yonent bi da daan tëdd guddi toog di ñaan ba bët set. Ñu ne ko koy ñaanal, mu ne Seydina Ousmane. Lu tax? Ndax Ousmane defal na l'islam teraanga, financé na xare yoo xam ne lu ko ko may wërsëgam. Tey ci wàllu mouridisme dem leen, ku ne dégg na Cheikh Amar, ku ne dégg na Macky yu fay seen liggéey bu rëy ci yoonu mouridisme. Ngeen dem kër goo leen dem rek, am na ku fa liggéey lu rëy rëy. Ngeen dem Nigeria ca Kano, dégg Baba Yoro, dégg milliardaires yu bëree bëri yoo xam ne ni liggéeyal nañ Cheikh Islam Hadj Ibrahim. Kër goo dem, nga dem Tiwaawan, gis nañ Aziz Ndiaye liggéeyam fa def. Ngeen gis maire Diop si lam fa liggéey, lu leen ko may alal. Kon nag dañoo war a ubbeeku. Jaam bi warut ñàkk. Yàlla bindul kenn nag ne dama ko bind ngir mu ndóol. Déedéet, déedéet, nañ góorgóorlu, nañ yëngatu, buñ xeeb métier, lépp luñ ko gis nañ ci def. Waaye nag ñun wàllu ubbeeku am nañ ci yoon woo xam ne ni wax naa ne dañ koy liggéey ci wàllu alquran lañ koy liggéey. Suñ la ko liggéeyee dinañ ko boole ak juróom-ñaari ndoxu teen yoo xam ne nii dañoo am ci bërëb yu uute. Ñu tànq fii, tànq fii, tànq fii, boole ko jox la ko sangat boo xam ne nit du ko sangu 21 fan mukk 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 mukk, lu dul dafa gis ubbeeku ci ay mbiram. Am na nag yoon wu gaaw woo xam ne nag Yàlla may nañu ko suñ maam ya ba léegi ñu koy liggéey. Waaye nag yoon woo moom dëgg-dëgg yoon la ci wàllu rawxaaniya. Képp ku ko bëgg rek yittewoo ko, alal yitteel la, nañ ci jokkoo rek ñu dimbalanteeg yow, ñaanal la, ñëpp dégg sa tur ci wàllu ubbeeku. Am nañ ci may te wax naa la nag jaam bi ku ko bëgg tijji ala fokk nga xam li ko tëj. Bidiw, nit dafa am bidiw, nit dafa am rawxaan. Bidiwam day am waxtu wu ne ak fu bidiwam di nekk, waxtu wu ne ak fu rawxaanam di nekk. Faw nga jàpp yooyu yépp nag. Soo dajalee lépp ci doomu aadama bi, da nga koy décomposer, xam lan moo ko sabab. Bu fekkee rab moo ko jàpp, nga xam ne rab moom moo tëj mbiram. Bu dee làmmiñ moo ko gaare, nga xam ne làmmiñ la. Su dee liggéey la, nga xam ko. Moo tax man su ma paree ci nit ki rek, su ma ko joxoñee baaram rek, jox ko la muy sangu ba ne ubbeeku na rek, doomu aadama boobu ubbeeku daay man am tànki kanam te dootul am tànki ginnaaw.
Tarkal. Jërëjëf cheikh bi, agsi na ci suñu cëppandalu émission, waaye nag xalaatuma jeexal ba pare te laajtewuma lii di xëccoo, ndax du doon dañuy laajte jamono ji ma xam ne toll nañ ci fan yi wala ci weer yi. Mbirum xëccoo bëggoon naa ci ñu jeexale ci suñu émission bi.
Dëgg la, saabixoon wa saabixoon, ñi jiitu jiitu nañ, yoon nañ ci am bu wér ci wàllu xëccoo. Jaam Yàlla daal buñ samp ci kullu mbir nga koy xëccoo, bu soobee Yàlla loolu di nga ko teg ci loxo. Te itamit ñi gëlëm sutee ci jur yi, noonu ngay setee mbooleem jur yi ci wàllu xëccoo bu mu mën a doon. Examen nag dafa am lim buñ ciy jël. At bu jot dañuy am lim bu ñuy jël ci BFEM bi, am lim bu ñuy jël ci entrant bi, am lim bu ñuy jël ci bac bi. Loolu Yàlla moo ñu ko may. Lim boobu nag suñ ko rombee, képp kuñ ne ñaanal nañ la am nga examen, dañoo bëgg a naxante ak yow rek. Waaye nag dafa am lim bu ñuy jël. Lim boobu nag maa ngi dajale di jël. Képp kum yitteel di nga indi ñaari bic, ñaari bic ngay indi. Lañ cey fayeeku du bëri, ndax dañu nekk ci jamono bu compliqué, jamono bu naqari la.
Waaw, doy na waar moom.
La ma ciy laaj daal bëriwul. Ku indi ñaari big rek woote rek, danaa la wax lu ma ciy laaj, lu néew a néew a néew la.
Tarkal.
Dimbalante ak nit ñi ngir ñu am examen. Mbiru xëccoo daal Yàlla may nañu ci loo xam ne nii musuñ koo ñaan Yàlla mu delloo ñu ko, ndax xam nañ ci jamono ju ñuy ñaan, xam nañ ci waxtu wi ñuy ñaan, xam nañ ci bërëb yi ñuy ñaanee, xam nañ ci yan tur la ñuy ñaanee. Mbir maa ngi noonu.
Tarkal. Jërëjëf, kooku mooy borom kurus gi di Cheikh Abdoulaye Thiam, moom laa doon dalal. Aca kon fi mu ne nii mën naa ne la ñu bala nga tàggatoo ba yeneen jëmee jamono incha allah.
Ñu ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam beneen yoon. Damay faral di wax ne daal kenn du nekk ci tefes ju wëy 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 këpp gaal. Sénégal benn la, suñu bokkul ndey ak baay, bokk nañu tariixa.
Suñu bokkul tarixa, bokk nañu diine. Suñ bokkul diine, bokk nañu réew mi. Benn bopp la, kenn du ko xaaj ñaar. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.